Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ba tey rek ca mbir ma nga xamante ni moo xew ci kër Maam Maaram ak fële nga xamante ni moo di Mbayeen Pël, te benn bakkan sax daal di ci rot. Ñu bëri nag daal di joxoñ baaraamu tuuma ay sàmmkat yu doon sàmm, daal di faat bakkanu baykat boobu di wekki turu Moussa Diouf. Waaye nag lu ci mënti am sax nag, ñoom waa Mbayeen Pël itam nag daal dinañuy àddu ci kàddu googee, jàpp ni daal ñoom lépp lu ñu leen wax tooñ leen, ndax neen daal ci tundu Fandène bëri na ay sàmmkat yu nga xamante ni ñu ngi dëkk ci ay dëkk dëkkaat leen naka rek moo di ana la moo tax ñu daal di itam singale seen dëkk boobee, ñëw daal di fay taal ay këri kër. Waral saa itam nag lu bëree bëri daal di ci yàqu, ay néeg yuñ taal, ay jakarta yu taal moom tàkk jëppët itam saa. War nag borom kër googu ci boom daal di itam mer ba futtu, nee na tax moom la nga xamante nag loolu daal di ñàkk ci koppar toll na ci 3 millions. Dem itam sax ba itam chef de village bi nga xamante nag moom moo di chef de village Mbayeen Pël daal jàpp ni mbir mi du coowal baykat ak sàmmkat, waaye nag li ko andi rek moom moo di coowal suuf, ndax nag ñoom ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo di waa Mbayeen Pël kenn considéré wu leen, dañu leen bëgg a génne fa nga xamante ni moom moo di ca gox boobee. Ne lu ci mënti am nag, jamono bi benn bakkan rot na ci, yoon def liggéeyam, daal di tëral nag ay dispositifs yu mat sëkk diggante fële nga xamante ni nag moom moo di kër Mam Maram ak fële itam di kër Mbayeen Pël. Ñaari dëkk yooyu nag jamono bi sax donte nag itam daal sagar mu ngi doon xeeñ nag, am nañ yaakaar ni que ay tànku jàmm dina ci am, ndax nag ki nga xamante ni daal moom moo di président des éleveurs du Sénégal di Ismaïla Sow, moom nag itam sax nee na daal li mu bëgg ret moo di moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bàyyi xel lu baax a baax la nga xamante ni nag moom moo di coowal suuf bi nga xamante ni nag yaa saa su nekk moom mooy ànd yenn ci ay jafe-jafe. Moom Ismaïla Sow daal jàpp ni nag mbir mi nag saa su nekk rek dañuy joxoñ baaraamu tuuma benn kaate itam nag mbir mi li ko andi rek moom moo di ay nit yu nga xamante ni dañuy ñëw jël ay suuf jaay ko ba sax war a daal seen jur gi duñu am fa nga xamante ni foofee la ñuy daal di sàmm. Moom Ismaïla Sow nag ñoo itam baax baax ki wetal ci itam daal stigmatisation bi nga xamante ni daal dañ ko daal di nemmeeku ci yenn xeet yi nga xamante ni daal di ngeen jël joxañ leen baaraamu tuuma, dem itam sax ba leen di ay baal ci penc mi. Moom nag daal li mu bëgg rek moom moo di loolee daal di dakk ci biir réewum Sénégal. Moom Ismaïla Sow nag dem itam sax bay ñaaxaat ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi gën a bàyyi xel bu baax a baax coowal diggante sàmmkat ak baykat yi nga xamante ni daal bu ñu moytuwul dina gën a andi ay jéeya fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk, ñu àddu ci beneen mbir, wax itam ci mbiru ka nga xamante ni daal moom moo fi nekkoon ancien ministre conseiller bu président Macky Sall bi fi nekkoon njiit réew di Omar Sow. Moom mi nag ak Abou Diallo daal dinañ placé nañ leen sous mandat de dépôt. Mu ñoom nag procureur de la République moom moo jël dogal boobee ne bu luñ jot ci xibaar daal moo di ñoom ñaar ñëpp daal daañu leen àtte altine bii di ñëw foofee ne ca tribunal bu grande instance hors classe bu Ndakaaru Njaay. Ñu ngi leen yóbbu nag foofee ne ca Franc Graderie. Ci fàttali nag ñoom daal ki nga xam te nag moo di Omar Sow dafa yëkkati woon ay kàddu jëmale ko daal ci mbirum ay xeet, jàpp ni daal ñi fi nekk jamono bii dañuy yëngu ci mbir moomee daal ngir xeex la nga xamante ni moo di ay xeet yu nga xamante ni dañoo nekk fii ci diwaanu Sénégal. Ñu wax itam ci defkatu ñaawteef yu nga xamante ni daal ñu ngi nekkoon foofee ne ca diwaanu Mariste, mu di daal juróom benn Nigérian yoo xamante ni daal ñoom waa division spéciale bu cybersécurité ñoo leen daal di teg loxo. Ñoom waa division spéciale bu cybersécurité nag, gannaaw saa ba nga xamante ni daal jot nañu lii di ay renseignement foofee ne nga xamante ni nag moo di ca diwaanu Mariste nag, ñeel daal ay nit yu nga xamante ni nag ñoom ñooñee ne dañ fa nekk di def la nga xamante ni moom moo di ay ñaawteef, di yëngatu ci mbirum escroquerie en ligne. Waaye itam saa itam nag gannaaw bi ñu leen jàppee ba déglu leen daal, ñoom ñooñee daal la ñu wax enquêteurs yi dalul benn yoon xel. Waral nag itam sax ñoom gannaaw bu ñu leen présenté ki nga xamante ni nag moom moo di le procureur de la République, daal nañ leen placé sous mandat de dépôt fii ak ay fan. Saa itam daal ñu ngi nii xam ne que nag ñoom waa police daañu def ab communiqué ngir leeral ci mbir yooye nga xam te ni daal liggéey nañ ko fii ci diwaanu Sénégal. Ñu wax itam rek ca ka nga xamante ni moom moo di benn def ko ñaaw def boo xamante ni daal moom dañ koo bàyyi woon 31 décembre bi ñu weesu. Moom daal dañ koo mayoon sax la nga xamante ni daal moom moo di ci ñu bokk ci grâce présidentielle. Gannaaw nag buñ ko may daal, moom nee nañu waa ji di woo kituru M Jong, moom sax toggul sax ay fan ngir defaat beneen délit. Moom daal bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni daal jot nañ ko, moom daal dafa bëggoon daal di sàkku benn jigéen bu nga xamante ni daal kookee ne dafa doon jàll mu kidnappé bo. Moom daal nee nañ nag nga xamante ni nag moom moo di mécanicien bi, gannaaw buñ ko téewee daal placé ko sous mandat de dépôt, li ñu koy toppee rek moom moo di daal mbirum sàccu téléphone ak itam sax la nga xamante ni moom moo di mbirum menace de mort ak itam sax lii di viol.
Viol boobee nag moo waral sax procureur laata sax muy sàkku yoon def liggéeyam, lim ko wax rek daal moom moo di fexeel nag ñu takkal la jabar bis boo génnee prison. Loolu sax itam nag moo waral daal procureur daal di sàkku yoon def liggéeyam, ñu daan ko 2 atu kaso yi nga xamante ni daf ko daal di tëdd. Donte nag procureur wax na loolu, moom waa gi daal dinay jéggalu, xanaa rek ñuy xaarandi rek la nga xamante ni moom moo di verdict bi foofee ne ci tribunal bu Ndakaaru. Dañuy itam rek dem foofee ne ci diwaanu Louga, fàttali leen rek la nga xamante ni moom moo di faatu benn tailleur bu nga xamante ni daal moom ci ab étage la jóge woon wàcce daal di daanu. Loolu nag itam sax neen daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa commissariat central bu Louga, gannaaw nag bi ñu jotee dossier bi daal ñu ngi doon def ay descente foofee ne ca bërëb yi nga xamante ni daal foofee ne la mbir mi daal di am. Ñoom nag li ñu fekkoon rek moom moo di ay dàllam ak ay la nga xamante ni rek moom moo di téléphone am. Lu ci mënti am daal moom nee nañu la nga xamante ni nag moom moo di li ñu fekk ci téléphone am daal moom moo waxtaan yooyu saa itam nag moom moo itam daal di feeñal sax kenn ci xarit yi nga xamante ni moom jege woon na ko, ndax kookee daal nee nañu balaa waa ji di tëb di daanu ci étage boobee moom dafa daanu ci suuf sa itam, maanaam wàcc ndànk-ndànk génn kër ga. Waa ji itam daal di tëb ba ni mu faatoo. Ndekete nag boobee nee nañu dafa am ñu nga xamante ni ñoo leen bett ci néeg boobee ne lan moo waral ñu bett leen ba waa ji daal di tëb. Lu ci mënti am daal sax jàpp ni daal moom waa ji loolu moo tax mu daal di xaru. War nag itam daal procureur daal di sàkku rek moom mi nga xamante ni moom moo di basketteur boobee ne di xaritu tailleur bi ñu daal di koy placé sous mandat de dépôt. Li ñu koy toppee rek moom moo di mbirum acte contre nature et non assistance à une personne en danger. Lu ci mënti am daal nag keneen itam sax ko nga xamante ni daal xawoon nañu xilmati ni que dafa daal ci mbir mi, kookee ne mu gën nañ ko bàyyi mu daal di dellu ci ay mbokkam. Ñu wax itam ci démb ci àllarba ji, moom mi nga xamante ni moo fi nekkoon jaraafu Dakar di Barthélémy Dias daal di woon na amal daal ab tukki nemmeeku, maanaam ab doxantu nemmeeku foofee ne ca marché bu Sandaga. Waaye nag itam daal doxantu boobee ne mu jëwul antu, ndax daal ñu ngi ñi xam ne nag moom mii nii ci ab waxtaan bu nga xamante ni amaloon na ko moom ak jaaykat yi, maanaam commerçant yi daal, moom ci lañ ko daal di waxee daal pour na jóge ci bërëb yooyee nga xamante ni daal moom moo la nekkoon di saafonteeg askan wi. Liñ ko wax rek moom moo daal pour nañ fexe daal ba mu jóge fa, ndax loolee mënoon na andi yeneen tension yu nga xamante ni mën na jur leneen. Kii itam di Thierno Alassane Sall di ab député foofee ne ca pencum ndaw réew ma nag moom daal di nay àddu bu baax a baax ci mbirum rek ka nga xamante ni moom moo di Abou Diallo mi nga xamante ni dañ ko daal di teg loxo. Moom nag Thierno Alassane Sall ci ab communiqué boo xamante ni daal bind na ko daal, moom li mu wax rek moom moo di jamono bii ñu ngi nemmeeku ni ko fii ci diwaanu Sénégal daal arrestation yi bëri na loolu. Moom daal li mu jàpp rek moom moo daal pouvoir pastefien yi daal ñoom ni ñuy itam demee jamono bi daal baaxul dara, ndax nee na daal ñooñee depuis bu ñu ñëwee ci bopp nguur gi ba tey daal gis nañ ni que ñu ngi wóolu ay nit di leen teg loxo. Moom mii di ci Alassane Sall nag li mu jàpp rek moom moo di nag Sénégal dafa war a weesu foofu. Li ko war a itam daal soobu rek moom moo di fexe ba xam ni ñuy liggéeyee lii di réewum Sénégal. Ci fàttali nag itam moom mi nga xamante ni daal moom moo di Abou Diallo di chroniqueur foofee ne ci chaîne TV daal dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt. Gannaaw nag ay déglu yoo xamante ni daal déglu nañ ko, ñi ko doon déglu sax moom moo di division spéciale bu cybercriminalité laataa ñu koy jébbal procureur de la République. Moom daal li ñu koy toppee rek moom moo daal ay kàddu yi nga xamante ni daf koo yëkkati di wax itam daal ci mbirum discrimination ethnique. Loolu nag itam sax waral nag ñu wóolu ko ngir déglu ko ci kàddu yooyee ne. Lu ci mënti am daal altine bi di ñëw moom mi nga xamante ni moo di Abou Diallo ànd ak Omar Sow di ex ministre, moom itam dinañ leen déglu ñu ñëpp ca kanamu àttekat bi. Ñu wax itam ci mbiru rek la nga xamante ni rek moom moo di waa coalition Takku Wallu, ñoom daal dinañuy porter bu baax a baax combat wu seen naataango député bii di Farba Ngom. Ñoom nag sax ñu bëri ñoom sax nekk ñoo xamante ni itam ñoo bokk ak moom parti, waaye nag daal di solwaat la nga xamante ni moom moo di seen robe d'avocat. Ku ci mel nag ki fi nekkoon ministre di maître Omar Youm daal moom li mu jàpp rek moom moo di moom mi nga xamante ni moo di Farba Ngom, li ñu bëgg ci moom rek daal moom moo di daal di koy exécuter, maanaam daal di koy rey ci mbirum politique. Moom sax nee daal ka nga xamante ni nag moom moo di Ousmane Sonko loolee ne junñoon na ko bu yàgg. Lu ci mënti am nag ñoom ñi di waa Takku Wallu nag jamono bii ñu ngi xaaru bu baax a baax ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi ak président parti Pastef bi di Ousmane Sonko ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax dige yi nga xamante ni joxoon nañ ko Sénégalais yi ci mbirum démocratie fii ci diwaanu Sénégal. Ñu wax itam rek ci ka nga xamante ni rek moom moo di Farba Ngom addu ci ay mbiram foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Moom mi di président Assemblée nationale di El Malick Ndiaye daal dinay convoqué député yi ci séance plénière aljuma bi di ñëw yamook 24 ci atum 2025 bu 11 jotee. Loolu nag li ko waral daal moom moo di ñu daal di étudier la nga xamante ni daal moom moo di mbirum kii di Farba Ngom ak itam sax Examen des conclusions de la commission ad hoc chargée de statuer sur la demande de la levée de l'immunité parlementaire du député Mouhamad Ngom di Farba. Maanaam daal ñoom aljuma bi di ñëw daal daañu étudier lépp daal lu nga xamante ni itam commission ad hoc bi daal dina koy itam waxtaanee, saytu ko ngir fexe daal ba ñu xool ba xam Farba Ngom ana fan la mbiram di mujjee ak i gëtëm. Mbokk yi, dañ ko tëjee rek ak mbirum inspectrice du trésor bi di wéyoo turu Tabaski Ngom. Moom itam daal nee nañu moom mi nga ak nga xamante ni moom moo di Momad Ba, ñu gën koo xam ci turu Mor Gueye daal, ñoom ñaar ñëpp daal amaat nañu la nga xamante ni moom moo di deuxième retour de parquet. Ñoom nag daal liñ koy toppee rek, wala itam sax li ngeen toppee rek, moom moo di mbirum détournement de deniers publics boo xam ne daal toll na ci 700 millions ci suñu ay koppar. Mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gënoon fës ci suñu xibaar yi. Am mbégte ak kontaante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Waaye nag mbokk yi, duñu yem ak yéen foofu. Ku ne xam ne ni démb tàmbali woon nañu ak yéen ca coow ba nga xamante ni moom moo xew foofee ne ca diwaanu Kër Mamaram, nga xam ni nag dañ fa faat benn baykat. Askan nag déglu woon ngeen démb seeni ay kàddu ba joxoñ baaraamu tuuma Mbayeen Pël. Ñun itam niñ koy defee bis bu nekk rek ci suñu liggéey, dem nañ ba Mbayeen Pël waxtaan ak askan wi. Ñoom daal li ñu jàpp rek moom moo di mbir mi mbirum tooñ la, te nag itam sax ndax ñoom nee nañ yëguñu tiñuñu, te itam sax liñ jàpp rek moom moo di lii du coow li, waaye coow li daal leen rek moo ko andi, moom moo di coowal suuf. Dañ leen di bàyyi ñenn ci ñoom yëkkati ay kàddu yi nga xamante ni taataan nañ ko ci seeni gémmiñ.
Man maa ngi tudd Sadibou Ba, waaw, dëkk fii ci Mbayeen Pël. Mbir mi nag ni mu demee, ñun dañu xëy ci sunu liggéey.
Da ngay liggéey, fa nga liggéey?
Man toujours damay dem kees. Waaw, ak keneen ku mel ni ñam man ak jolo yi ñëpp ñuy dem kees. Des fii jigéen kese. Léegi mu dem boo côté midi moye la ma sama doom woo, mu ne ma: "Papa, waa kër Mamaram ñëw nañu, taal nañu kër gi." Ma ne leen: "Pour lan?" Mu ne ñoom xamuñu ci dara. Foofu la wol ba tiko jël moto ñëw. Ba mu ñëwee fekk taal nañu fii. Ñoom dañu ñëw rek fekkuñ fi kenn lu dul jigéen yi ak xale yi. Léegi ñu taal néeg yi, taal néegu sama doom bi, taal bi, taal moto bi, taal waañ bi. Léegi ñu noonu rek la ñu roccee ko dem, taal fali. Léegi ñu roccee ko dem. Léegi nag ba mu ñëwee fekk dem nañu. Léegi nag fekk nit yëpp wallu nañu, ñëw nañu. Ma ne leen: "Mbir mi lan la?" Ñu ne ñoom xamuñu ci dara, ñoom daal dañu jékki-jékki rek gis gaa ñu dugg dëkk bi taal.
Mais jékki-jékki rek ñëw taal dëkk, lan moo waral lu xew? Ndax itam ñi du jékki-jékki rek maanaam songu la, lan moo xew?
Boo ñu ñëwee dañu ni def am benn waay bu ñu rey ci àll bi ci wetu Kër Mamaram. Léegi nag bu ñu ko fekkee ñoo ne ñoo ngi ko rey ci affaire dég-dég, ñoo ne ay pël ñoo ko def. Bu ñu ñëwee foofu nag ñu gis seen néew, après boobu la ñu jub si kër yi. Bu ñu demee ba ñu jub si kër yi, ñu fekk foofu benn xale mu ngi sàmma. Xale bi ñu door ko, ñu door ko, door ko, door ko ba mu bëgg a dee. Léegi nag am benn waay bu kupp ci kawam, mu ne ko: "Bu leen ko rey, xam ngeen ne kii du rey nit." Boobu nag la ñu jóg, ñu ne kon nañu jubal kër gi, ñu jubal kër gi, ñu ànd ak mbooloo mu takku, ñu ñëw taal kër gi.
Taal daal bu ñu ñëwee waxuñ dara, dañuy taal dem, mais gaañuñu kenn.
Déedéet, dañu jékki rek taal dem. Léegi nag xale bi ki ñu gaañ, doomi sama copain nga romba nga fale kiram. Xale bi nee na xam na kii leen jiitu woon moo wax nañu ko dóor, xam na.
Maanaam ki jóge woon kër Maam Maram jiite ñooñu, wax nañ ko door, nee na moom xam na kan.
Waaw, xale bi nee na xam na ko. Te gis naa ci soba si may seetaan réseaux sociaux bi, gis naa chef de village bi muy wax ni ñoom moo ci moom ci boppam moo wax nañu fajal seen bopp. Yoon du leen fajal, nañu fajal seen bopp. Dégg nga, lii daal yàq nañu ko yàkkeet yàkkeet. Affaire bi nag xam na ñoom yàgg nañu ko waaj.
Waaw, balaa loolu papa, nee nga fii sa néeg la woon.
Waaw.
Néeg bi lan moo ci nekkoon exactement?
Néeg bi sama néeg la, sama néegu boppa la. Jëng maa ngi tabax pare goma. Ñaari néeg yi sama ñaari soxna moo ko moom, kii moom bi, kii moom bii. May tabax sama néeg bi pare wala ma def bii. Sama bagage yëpp fee la nekkoon, sama am-am, sama alal, sama lépp fee la nekkoon. Nag boo ma jaay fii laay denc xaalis bi ci sama saak, def sama armoire bu ndaw teg fii.
Kon dafa am xaalis bu nekkoon fii daal
Dafa am xaalis bu nekkoon fii, xaalis bi bu ëpp na 2 million ak weccet, fii la nekkoon. Taal nañu ko, taal fii ñaari matelas.
Xaalis boobu yaa ko moom, yaa ko liggéey?
Maa ko liggéey, maa ko moom, maa ko liggéeyal sama bopp, dégg nga, ak ay matelas ak lal ak bagage boo xam ne bii mënuma la wax sax nee la toll. Taal lépp. Valeur bi fi lakk ci néeg bi ëpp na 3 million.
Te bokkul ak xaalis bi.
Te bokkut ak xaalis bi, dégg nga. Lu ne yàkkal nañu mag fii, lu ne yàkkal nañu mag fii. Sama bagage yëpp la ñu lakk fii ak sama bagage yi samay soxna yi ñu doon denc fii, seen takkaay ak seen lépp fii lañu ko doon def.
Mais itam ndax du mer, ndax itam nee nañ ñoom yenn saa yi am nañu fi dëkk ci dëkk bi doon leen tëkku, ndax nee nañ lii ce n'est pas la première fois. Am na caa ko wax ne ko kat ñoom dañ ko tëkkoon ne ko dinañ la rey, te ñu ko wax fii lañ dëkk.
Loolu amul, loolu amul, te man mosuma dégg tekk boobu. Ñun waa Kër Maram xam nañu ñu bu baax, ñoom xam nañu ñu bu baax a baax a baax. Ñoom xam nañu ñun duñu leen yàkkal virgule, duñu leen yàkkal, ndax ñun dañuy tey suñu jur, dañuy béy, ñuy sàmm comme ñoom, dégg nga, dañuy béy di sàmm comme ñoom, duñu leen yàkkal virgule. Ñoom xam nañu ko, xam nañu ñun duñu leen yàkkal.
Kon yéen da ngeen di bay di sàmm.
Dañuy béy di sàmm, dañu am sunu suuf di béy di sàmm. Léegi nag xam nga rek suuf léegi am na warul toujours dañuy ñëw, ay nit ñooy ñëw fii di samp, ñuy wax ne ñoo fi moom, ñoo fi moomaa ci moom. Dem nañu tribunal, dem nañu ci fu ne, te lii yokkoo ci kar bi kawar affaire suuf sii la, dégg nga. Ñoom ñu ngi am fii 17 hectares boo xam ne bii mun naa la woon borne bi fu mu yem.
Ñoom waa Kër Maam.
Ñoom du waa Kër Mamaram, yeneen ay nit. Ñoom ak waa Kër Mamaram, ndax waa Kër Mamaram it nee nañu am nañu fii 8 hectares. Man am naa 67 ans, fii la juddu, mu fii laa kam sama papa fii la juddu ak maami maamaatam. Kon nu muy def ba ma nekk fii ba ma màggat aw ma fi wàll, loolu yenoon na maana.
Tey jii nii lii nii maanaam naka la ay jur war a duggee ci toolu jàmbur? Loolu itam est-ce que jotul tamit ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax ñoom nee nañ yenn saa yi da ngeen di bàyyi seen ay jur dugg foofu, est-ce que loolu da nga koy.
Xam nga wax dana yenu maana. Tey jii stade bi ñu toll nii, kenn nit du kool juram muy dugg ci toolu jàmbur de ko bay, ndax boo ko defee den am lu la ci fekk. Dangay garder sa jur. Man li ma gis fii ñuy garder seen jur, te ñun sax côté bii, côté Kër Mamaram jëm nii, ñun duñu sàmm, sunu jur du jëm foofu. Ñun sunu jur côté biir Fandène lay jëm, dégg nga. Te koo ci gis am na ku toppa ci juram, dégg nga.
Duñ ko bàyyi rek mu dem noonu.
Bu ñu ko bàyyi rek mu dem noonu, dégg nga. Kon nag li leen gën a métti ñoom suuf si ñu dëkk, te ñun fii lañ juddoo, fii lañu kam, kamuñ fenn fu dul fii. Ñun ay citoyens sénégalais lañ.
Ndax lii tey jii du jur itam leneen? Ndax instant bi ñoom ñu ngi fi yéen itam gis nañu lii ba gis nañ sa gendarmerie ñëw taxaw ci ñaari boor yëpp. Lii tey jii lan ngay ñaax ña nga xamante ni ñoo ñu yilif ngir problème bi daal di jeex? Ndax nag gis nañ ni que bu ñu moytuwul dina gën a garaaw, ndax itam am na ñu ci gaañ ak yooyu noonu.
Li may ñaax rek mooy autorité yi, parce que colonel bi ñëw na fi, ànd ak capitaine bi, ànd ak commandant brigade gendarmerie bu Fandène. Ñëw nañu fii, ñun wax nañu leen ñun jàmm la ñu woote, xuloo wuñu, keekuñu, jàmm la ñu woote. Na yoon def liggéeyam. Li ñu ñaan yoon def liggéeyam. Ñun duñu tooñ kenn, duñu farak saay-saay, te duñu farak kuy tooñ. Ñoom waa Kër Mamaram, man xam nañu ma bu baax, xam nañu man nu ñu ma yaree, xam nañu ma. Amul kenn nit ku mos a jóge fii ci kër gi dem tooñu waa Kër Mamaram. Ñu ngi may dëkk, dañu ko gis, dégg nga. Ñun nag li ñu ñaan yoon def liggéeyam, ñu ngi ko béy ci loxo yoon.
Am na kuñ ci jàpp wala jàpp kuñ ci?
Jàppuñu kenn, jàppuñu kenn. Waaw, jàppuñu kenn.
Tey jii nii lii am na, nga ñàkk sa alal, ndax da ngay porter plainte wala?
Man damay porter plainte, damay porter plainte, damay porter plainte.
Ngir lan?
Ngir li ñu taal sama kër gi, defuma wax ko, waaw.
Kàddu gu mujj gi.
Sama kàddu bu mujj mooy ñun jàmm la ñu woote. Wax naa la affaire bi yëpp suuf see la, ndax fii am na président domanial bu nekk fii ci Fandène. Léegi am na benn chef de village bu ñëw ci moom, ñuy wax affaire kayit, mu nekk yéen waa pël yi duñu leen bi defal ay kayit ndax amu leen fi suuf, duñu leen kenn, kenn du leen libéré fii.
Ndax kàddu yooyu yéen na maanaam.
Kàddu
Est-ce que du andi maanaam jafe-jafe entre ay xeet? Ndax kàddu yooyu du dem ba ci yàgg taal dëkk bi?
Man loolu la ragal, Ndax boo juddoo ci kër, ci gox, nga am 70 ans wala 65 ans, ñu ne amoo fa wàll, loolu mën na indi jéyya.
Te yow fii nga juddoo ki?
Man fii laa juddoo, fii laa juddoo ba ma toll ne ma toll. Te président domanial bi de nee na du wutal Pël kayit bu dëkk Mbayeen wala Fotogol. Moo ko wax. Man fu ñoom woo dinaa ko wax ndax moo ko wax. Am na seede yu leer naññ. Ñun nag lu ñu bëgg, nañu ñu bàyyil sunu suuf te ñu may ñu jàmm. Ñun dañuy béy di sàmm comme ñoom. Suuf neex na léegi rek ku ne ñëw samp, mu ne sama maam maa fi moomoon, sama maati maamaati moomoon, te loolu amul. Suuf si sunu suuf la, fii lañ juddoo, fii lañu kam, dañuy béy di sàmm. Ci suuf si mooy sunu teraanga. Dégg nga affaire bi nag, man ñun bay na ko ci loxo yoon. Duñu romb kenn ñu tooñ ko, duñu romb kenn ñu kobos ko. No yoon def liggéeyam. Ñu maa ngi sant nag colonel bi fi ñëw tey, colonel région bi ak capitaine bi ak commandant brigade bu Fandène.
Ndax ñoo aar seen sécurité.
Ndax ñoo aar sunu sécurité. Démb dañu nelaw ba ñu kandoor, ndax xam nañu kenn du dugg kër gi, waaw.
Ndax ñoom kon fii lañ fanaan?
Fii lañ fanaan, fii lañ fanaan, fii lañ yendu.
Ñu ngi fii tam ak beneen sénégalais bu nga xamante ni noonu laa ko ma tuddee, moom itam bokk ci gox bii nii, mën nañoo leeral la nga xamante ni moom moo xew. Sëriñ bi, ñu ngi leen ni bu baax a baax, tur beeg sant bi naka la?
Lay fay, sëñ bi.
Tur beeg sant bi naka la?
Man Amadou Ba laa tudd. Waaw.
Gis nga démb li xew fii nii, naka nga yëgee mbir mi?
Waaw, man moom toujours damay xëy kees, fa laay liggéeyee. Chef de village moo ma woo, mu ne ma ndax yaa ngi kër ga? Ma ne ko man xëy naa. Mu ne ma dégg dafa am ku ko woo, mu ne ko am na ñuy taal kër gi. Ci laa jël moto ma wutali kër gi. Ba ma ñëwee fekk naa liñ fi yàq yëpp, yàq nañu fa ba daw nañu dem.
Kon yéen bi ngeen ñëwee kon fekk leen fi kenn?
Ñun bi ñu ñëwee fekkuñu fi kenn. Man ba ma ñëwee dama fekk taal nañu li ñuy taal ba daw nañu dem. Waaw, léegi nag bu nit deexee ci àll, waxuñu Samba moo rey, waxuñu keneen moo rey, xamuñu ku rey, ndax ku rey dafa jëkk rek dëkk fii, ndax def ki rey.
Kon fii kon du yéen donc kon yéen fi dëkk Pël, am na ñeneen ñu leen wër.
Fii bérébu sàmmukaay la. Am na ay Pël, am na ay séeréer, am na xeet bu ne am na fi. Bu amee Sàmm day sàmm nag, mbaa nga sàmm béy, mbaa nga sàmm xar.
Te ñëppay sàmm. Kon fii di Pël dong moo fi sàmm.
Ñi ay ethnie yi fi dëkk yëpp am nañu jur, dañuy sàmm comme ñun. Àll bi dafa fees dell ak ay sàmm. Sàmm nag bu fekkente ne dafa sàmm, mu am ku mu rey, kana dina fa wocc ay béyam, wala mu wocca fa ay nagam, wala mu wocca fa ay xaram. Boo jàppee xar yooyu wala nga jàpp, am nga foo jàpp, am nga preuve. Waaye kenn waxul ne tool bi lañ ruur, kenn waxul fii lañ jàpp béy, wala fii lañ jàpp nag, wala fii lañ jàpp xar. Nit dee na ci àll daal, ñun Pël yi ñoo ko war a rey. Est-ce que loolu lu war a am la? Loolu gis nga affaire yi, bu ñu leen waxee ne ay tool la, waxuñu dégg. Affaire bi affaire suuf la.
Ñun kon mbiru suuf moo
dëkk, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, am fi lu ne. Dañuy këy rek ñoo ne sa diggante wetu kër gi wala ba fii am naa fa hectare nangam, ñëw identifier bëgg ruuj loo xam ne teguñu ko ci dégg ba indi fitna. Ndax boo demee tey gendarmerie, nga dem maire, nga dem préfet, nga dem sous-préfet, suñuy leetar ñoo nga foofu, ñoo jiitu lii. Ku nekk ci ñun yor nañu sa reçu boo xam ne jot nañu ko pour jox nañu la suñu leetar. Loolu boo demee chef de village dina la ci jox lu leer.
Pour ngeen mën a am suuf fii daal.
Du mën a am suuf de. Pour suñu suuf bi ñuy jokkee mu dakk. Ñun wutuñu suuf ndax am nañu ko.
Kon yéen kon suuf si dañ ko de, maanaam suuf si dañ ko Ko ñeneen.
tool. Ku am tool, nga fekka sa maamu baay, ba nga fekka sa maam, ba nga fekka sa baay, kooku am nga suuf comme ni ñëpp amee suuf. Xam nga sëñ bi lan moo ma jaakal? Dama gisul ku maamam gàddu suuf indi ko fii, mu ne béréb la ko jëlee indi ko fii. Gis nga suuf si, nit yi citoyen yi ñoo ci yem. Ku ne sañ nga ci am tool, sañ nga ci am kër, sañ nga ci am teen, sañ nga ci am jàkk, sañ nga ci am luy nit ku baax di am. Xam nga kër gi boo ko gisee, nga xam ne kër gi ay nit njaay ñoo fi dëkk. Ñu bëgg dara, ñu bokk ci réew mi. Li ñuy wax mooy, gis nga lii mënatuñu ko tolérer, mënatuñu ko supporter. Bu kéwél deexee ci àll bi rek ñu ne nañu taali kër Pël yi, pour lan?
Loolu yoon dina ci liggéey wala ñun danañu ci liggéey, ndaxte duñu nangul kenn nag suñu njaboot gi. Kër boo fa duggee am na màggat, am na xale, am na jigéen bu wérul, am na malade boo xam ne daaw ba léegi mu ngi tedd. Kër boobu boo ko buggee taal, lan ngay wut, lan nga bëgg? Te munoo wax diw moo rey diw. Bu fekkee ne dañu kam ku dëkk ci kër gi, ku rey waa ji, nañu wax diw moo ko rey, moo tax ñu saal seen kër.
Mais la moo tax ñoom ñu ñëw rek daal di ciblé maanaam ma kër gi?
Loolu moo ma jaaxal.
Mais itam dégg nañ ci ay kàddu ñu ne kat yéen saay am na ñu leen doon tëkk ñoo xamante ni ci dëkk bi lañ dëkk, ndax loolu dëgg la?
Man di wax dëgg Yàlla, tëkkuwantum ak kenn, gisuma ku tëkku. Li ma gis mooy toujours affaire suuf laa fii gis.
Mais ñoom mbirum sàmm lañu wax.
Fandène dafa am nu mu bindoo. Fandène mot na 36 villages wala 34 bu ma juumul.
Ak ay ko ñu nekk biir Thiès.
Dégg nga, am na fourrière. Chef de village Kër Mame Maram, fourrière bi ci caabi ci poosam la nekk. Man bu ma jàppoon ay nag yu ma ruural, moom lay laajte caabi fourrière bi, parce que man ak moom ñoo ci bokk yem. Kon ñoom bu loolu amee, bu ñu gisee ku ruural, du ñu jàpp jur gi yóbbu ci fourrière bi, bu fay motee ñu fay ko mu jeex, wala bu ëppee foofu ñu yóbbu ko tribunal mbaa ñu yóbbu ko fu gën a kowe foofu ngir borom dégg bi am déggam. Lan moo tax rek ñuy song suñu kër yi toujours? Lan moo kew? Lan moo tax? Wala dañu bëgg li nekk ci yeneen réew yi, dañu ko bëgg indi fii?
Muy lan?
Muy affaire xeex ethnie. Affaire xeex ethnie. Yéen daal ay pël ngeen, boo déggee seeni vidéo, ñun musu ñun toujours ñu rey pël. Yow dégg nga li kew commune Gassane, kale bi ñu téere bal ci loko yaayam la ñu ko téere bal. Est-ce que dégg nga nit wax olof yi lan def nañu nangam, wala séeréer yi, wala mankaan yi, wala njaaga yi? Benn pël la ñu rey, rey nañu ko sa dañu ko tiire bal. Waaw, léegi yow ñi ñu rey Dakar fekk leen ci appartement, ñooñu ay pël lañ. Lu tax waxuñu rey nañu ñaari pël? Lu tax ñu wax ñoom rey ñoom di ñu wax ne rey nañu ay waay, rey nañu Aziz Dabala, rey nañu nangam? Lu tax waxuñu rey nañu ñaari pël ci seen appartement?
Te bu doon pël moo rey?
Bu doon bu pël reyul sax, bu amee ku dee comme nii, ku dee kamoo ko rey, ñoo ne pël moo ko rey. Pourquoi?
Mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen la nga xamante ni moom moo di coow li xew foofee ne mu di ca diggante Kër Maam Maram ak Mbayeen Pël. Ku nekk nag wax nga, waaye daal ñun li ñuy lancé appel rek moom moo di ci njiitu réew mi, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gën a àddu ci situation bii nii, xool itam nan la ñuy def ba jafe-jafe bi jeex fi tàkk. Ndax nag xam naa ni ku nekk daal sa yaram tàng na, ndax ñële dañoo faat seen doom, ñii itam jàpp ni daal dañu leen tooñ, ñoo songu si leen. Heureusement sax ba dispositif sécuritaire bu mat sëkk lañ daal di teg, fexe daal ba itam daal la nga xamante ni rek moom moo di gendarmerie toog ci ñaari dëkk yëpp, surveiller ko bu baax a baax. Kon di féliciter bu baax a baax itam suñu nguur ak itam ministre de l'Intérieur ci dispositif boobee nga xamante ni daal jël na ko. Mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen fait divers bi. Waaye nag bala ma tëj, ni ma ko defee saa su nekk rek, nuyu bu baax a baax suñu fidèle internet yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy bàyyi xel, ñi mën a commentaire ak ñi mënta commentaire, ndax xam nañ ni que chaque jour rek da ngeen di ànd ak ñun. Waaye daal ni ma ko defee bis bu nekk rek, nuyu suñu yaayu fait divers ak revue de presse di Adja Soukay Diouf, nekk ci diwaanu Thiès kay, quartier Mbour 1, ziar ko bu baax a baax. Sama yaay Mada Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam nekk ci diwaanu Italie, moo As Diop, taal taal bi Cheikh, ziar ko bu baax a baax. Abdourahmane Diop di ko nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Sala Dia, moom nag sant bi rek moo ko yàq, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Moom te diwaanu Tivaouane la nekk, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ñaan itam xalifa fa sëñ Babacar Sy Mansour, moom itam dañuy bàyyi xel, di ko ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Ahmadou Ndiaye, di ko ziar. Matar Sarr ci diwaanu Espagne, ziar naa la mon frère. Mame Thierno Mbodj, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Souleymane Camara, suñu fidèle internet, moom itam jox nañ ko wàccuwaayam bu baax a baax. Aminata Dieng, ziar nañ la. Abdou Dia, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mortala Diak, Alioune Guèye, Ousmane Diop, yéen ñëpp, Odette Kofi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Ka ak Fatou Danfaxa, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Bonne journée à toi aussi. Maam Diorlo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Maam Thierno Mbodj ak Moussa Tall Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. El Hadj Sakho, maa ngi koy fay. Babacar 26 52, nuyu naa la bu baax a baax sama waa ji. Moussa Ciss itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mansour Ndione, kii moom jaam tukulóor la moom. Isma, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Laat waaw Laxaat Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Salaja itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak Awa Ndaw. Mbokk yi nag, nuyu itam bu baax a baax ka nga xamante ni nag moom moo di suñu papa di El Hadj Mamadou Soumaré ak jaamu tukulóor, ni ma koy waxee bis bu nekk. Ñoom itam ziar nañ leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay. Kon mbokk yi, nii rek la, suñu mbégte mooy seen mbégte, ànd ak yéen ci xibaar yi nga xamante ni rek moom moo gën a fës ci bis bi, ànd ko Thiès Info ci njiitalu directeur général Thiès Seylatir. Ñaanal ko bu baax a baax moom itam, yàlla na Yàlla barkeel ko. Mbokk yi, li moo nekkoon tey li gën a fës Seylatir. Bu baaxee rek nga tëj ba suba ak jàmm, incha Allah.